33 825 18 30, wax sa xalaat tey kon tënku leen ci ponk lu ñuy sàkku rek mooy ngeen bañ fi fay wala boog ngeen leble fi bor, ku nekk bàyyi moromam wax xalaatam te bañ ci andi tontante ci 33 825 18 30. Kooku yegsiwul, ñu jël keneen ci 33 825 18 30, 33 825 18 30. Salaamaaleykum, allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Noo tudd ak fooy woote?
Ñu ngi wooyee Taayeen Wolof.
Tailleur Wolof fu mu ne?
Waaw, dëkk ñu.
Dégguma.
Ñu ngi lay wooyee Taayeen Wolof.
Ma ne fan la nekk?
Taayeen Wolof da ngay ñëw ba Pire.
Waaw, Pire, waaw, département
Nga dem 5 kilomètres. Ñu ngi siyaar bu baax.
Delloo ziar.
Di rafetlu waxtaan wi. Di leen yàgg a déglu bis bu ne.
Jërëjëf.
Ñu ngi siyaar Adja Soxna Dieng ca Touba. Di siyaar Bob Diaw. Ñu ngi leen nuyu bona ba Birama.
Waaw.
Sunu dëkk bi daal liñ ci jàmbat tund bi. Courant daal moom bi. Nun maire bi ñu mooy dégg mbaa ñaan ak ñoom ñu ko jàppaloon nañu ci ñun waa tund bi.
Waaw.
Te dëkk baa ngi nii, tund baa ngi 22 villages yi mu ñëw fexe ba am benn courant. Te ci Sénégal la ñu bokk. Dañu ñoo war a ñu féet ñëpp. Ndax wax dëgg yàlla ba élection yi passé suñu bureau bi ñu daal di président Massa Gueye. Kon nag war nañu mën a jàppale li féet li ñu féet ñu féet ci féet yi waa tund bi. Loolu daal président bon Birame moo leen doon jàmbat.
Jërëjëf, jërëjëf. Di problème mu courant, 22 dëkk yu nekk foofee ca Taï Wolof ca département bu Tivaouane. Ñu daal di jël keneen, 33 825 18 30. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi Maa ngi sant, alhamdulilah.
na nga def waay? Maa ngi ziar de.
Delloo ziar. Noo tudd ak fooy woote?
Foofu Sud FM, damaa bëggoon participer ci thème bi.
Yaa ngi ci biir. Noo tudd ak fan ngay woote?
Man maa ngi tudd Talla Ka, nekk fii bitim réew, Italie.
Ah, Talla Ka, yow la ñuy teewlu, waaw.
Waaw, man de damaa bëggoon a wax ci gouvernement bi Macky Sall li mu doon wax ci pour dimbali xale yi. Dimbali kay bon jàpp ci lu am ci luñ jàpp. Dama xalaat daal mu doon lenn man. Damaa yaakaar daal ndox lan manqué. Yaakaar naa ndox Sénégal moom, yaakaar naa bu amoon ndox daal, ndox mu mën a kii lépp bu sotti. Ndox daal moo fi manqué ci sama xalaatu bopp. Allo.
Maa ngi lay dégg, waaw.
Waaw, lu demee ni que ndox daal buñ ko amoon. Ñi ma dem ci tool ji roose ji, yaakaar naa man temps yi ci ginnaaw ay temps 88 ak yooyu, temps 80, année 80 yi passé. Sénégal daanaka te xam te ni ndox mi dafa foofu, àll bi fépp daa amoon ndox, fu waaye bëgg a roose mën a roose. Man foog naa ne bu amoon ndox daal ba mën a roose moom, yaakaar naa tool yi. Delluwaat ci tool yi moo gënoon nu jël xaalis di ko tasaare noonu daal. Man daal loolu laa doon sama xalaat bopp. Maa ngi jégalu nag ci kàddu yi nag.
Jërëjëf.
Baax na, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, am na solo. Talla Ka woote foofee ca Italie, 33 825 18 30, 33 825 18 30.
Kooku bëggul sa tur di fay, ki la jox nga lekk bëggul nga dee, jàpp naa.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Alaaji Burama Ndiaye.
Waaw.
Waaw, ñoo ngi lay siyaar waaye Ndiaye, na ngeen def?
Delloo ziar, Malick.
Waaw, gën ñu dugg trop, mais tey xale bi moo décédé woon, moo tax fan yii dugg ñu.
Aha, Malick.
Waaw, di jaale Sénégal yëpp, Burama. Burama, réew mi nag ay gor ñoo fi nekk, Burama Ndiaye. Wallaay, di nuyu waa bitim réew, Allemagne, Amérique, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Sud FM yëpp, ba ci Baye Omar Gueye ba ci suuf, ñoom Moussa Thiam, ñu ñëpp, Burama.
Na ko jàll, waaw. Maa ngi lay dégg, Malick.
Burama daal xamal naa leen réew mi daal, Burama Ndiaye. Ay góor yu baax ñoo fi nekk, balaa nga xam nga am naqar. Di sant Sénégalais yëpp. Waaw, bàyyi kenn kuñ tudd rek xamal ne maanaam boo tuddee da ngay juum. Di ñëpp di nuyu ñëpp. Di tàmbale si nag si tur na Baye Omar Gueye, di sant ñëpp, di leen gërëm, ndax bañu amee naqar wax dëgg yàlla Sénégal yëpp taxaw nañ, Burama. Benn bi sopp, Burama, xam na laa indi tey. Ci mbirum dund gi, Burama Ndiaye. Mbirum dund gi na ci gouvernement bi wax. Dund gi seer na seer bu wax isaan bidon diwlin ñu ngi ko doon jëndi fii ci Saalum 3400. Bidon bi ma jënd tey maa ngi ko jënd 4200. Burama, loolu métti na si askan wi. Ceeb bi seer na, diw gi seer na, lépp a seer, Burama Ndiaye.
Te boo xool Sénégal yi saa ñu toll nii dañoo jógee ci guuta. Guuta gi mooy laan toog nañ 9 weer yoo xam ne daanaka couvre-feu dafa sonal commerçant yi. Te fi ni boo xool économie locale bi ci réew mi dafa daanu. Fu ni boo demee ci àll bi tey jigéen ñaa ngi mbay mbayam noor ci salaat mais amuñ fu ñu ko jaayee Burama. Kii bi nga xam ne moom la Macky Sall wax ne moom la dimbali ndaw Burama. Bu fekkee mënu ko yóbbu ci secteur informel Burama. Na ko bàyyi.
Jërëjëf. Jërëjëf Malick Cissé Medina Park, ñu koy jaale itam way juróom boobu daal di dëddu, ñu ko koy jaalewaat. Jël keneen ci ligne bi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, noo tudd ak fooy wootee?
Abibou Kane, Keneen Diop.
Abibou Kane, wàññil rajo boobu.
Wàññi rajo boobu Kane. Allo.
Waaw, fooy wootee nga ne?
Keneen Diop.
Keneen fu mu ne?
Keneen mi ngi ci département Kébémer, arrondissement Sagata.
Ah, depuis waaw Kébémer waaw.
Waaw, ñun daal suñu yoon woowu jóge Mbacke Kajoor jaar ba Louga. Moom la ñu naqarlu te boobu ba léegi natt nañ ko nattati ko te kenn defaru ko. May ñaan gouvernement bi ñu jéem nu ci dimbali pour defaral nu ko. Kenn ku ne nag mi ngi jaay saw naqar, waaye côté boobu kenn jooyalu leen. Mennum Cheikh Diop yobbutil rek laa dégg mu di ci jooy toujours, bu set mu di ci wax te mënuñoo fexe ba am yoon woowu. Kon yoon woowu gouvernement bi war nañ cee wax dimbali nu ci. Ndax oto yëpp yàqu nañ, ambulance bu ñu am mu yàqu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Jërëjëf Abibou Kane ca Kaneen foofee ca département bu Kébémer. Xanaa rek ñu daal di jël keneen ci 33 825 18 30. Salaamaaleykum.
Way weet, way weet.
Allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Noo tudd ak fooy wootee?
Maa ngi lay woowee Saint-Louis.
Aha, tur wi?
Tur wi baal ma leb ko rek.
Acca bisimilah.
Waaw, man daal xam nga lu ma bëggoon a wax lu gaaw. Mooy mbirum mbas mi.
Waaw.
Mbas mi moom xanaa Europe ak Sénégal rek la am.
Ah, lu tax nga wax loolu?
Ah, dama xam ni gaa yi dugg ci rajo bi, nañ ma yàlla baal, kenn ku nekk naan kii bi. Waaw, ministre bi li ci liggéey li doo ko dégg Guinée, doo ko dégg Mauritanie, doo génne taxawaay mesure ba fii Sénégal kenn respecté fi benn mesure. Nit ñi dañuy fel xoo di tàncaxoo. Yàlla dogal mbas mi nekkul feebaru africain rek wala nit ñuy def defu ko tubaab yi, waaye bu ko doon def ñooy gën a jeex ñëpp. Benn mesure amu fi, benn liggéey amu fi. Xaalis bi nag ñuy wax naan dañu koy jox xale yi. Wallaay bu ñu ko séddalee ci ay këyit lay yem, nit ñi duñu ko gis. Xale boo fi jox 3 millions ni ko liggéeyal, bénéfice bu koy amee ba mën am amu fi, day seey rek. Ñetteel bi mooy mbay mi ñuy bay, tant que amuñu marché international du sotti, ndax ñu lekkuñu ko, naanuñu ko, xamuñu lekk fruit, xamuñu lekk lujum. Buñ ko fi dee bay day lamb rek, amuñu chambre froide. Gerte gi nii moo gën a neex a denc fop. Bu fekkonte ni du li mu dul gaaw a yàqu mooy gën a lamb lépp. Ñun dañoo dundul, loolu mooy sunu problème. Xaalis bi nag ba booñ def ci ndànk, ci ay këyit lay yemaat comme leneen yi de. Espagnol yi ñuy indi tamit di wax naan am nañu ay accord yooyu bu ñëwee xale yi ay dof lañ fii nekk di taxawaalu, waaye duñ leen toppatoo, dañ leen di sànni rek nekkaat ci leneen. Maa ngi jéggulu.
Jërëjëf mbokk moome woote fa nga xamante ne moo ca Ndar. Ñu daal di jël keneen ci 33 825 18 30.
Mënatuma noppi di ko way, mënatuma wéet te xel mi du dem ci moom, mënatuma julli te duma ñaan.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw.
Alaaji Ibrahima Ndiaye.
Diop.
Ndongo Cheikh Diop yàpp moo lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay Diop.
Di leen siyaare. Di nuyu sa technicien, di nuyu mboolem wax sax rek. Di leen jaajëfal baax a baax, ndax wax dëgg yàlla mbas mi day, wax dëgg yàlla yéen a ngi ci def lu am solo solo. Mbas mi nag bu kenn natte benn am na. Boo demee Amérique du Sud Am na fa. Soo demee Europe am na fa. Soo nekkee Sénégal am na fi. Mbas mi àdduna bépp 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 la occupé. Maanaam lim yàq ci ay liggéey, mbas mi dafa ànd ak saytaane. Mbasum saytaane la, feebaru saytaane la. Yàq na lu bare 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 ci àdduna bi. Kon na ko loolu na ko nit ñi nangu. Leneen li ci des na benn waay wax na ko, sëñ bi dëkk keneen njob. Maa ngi koy jaajëfal baax a baax a baax, ndax man ndegam maa ci doon wax tey ji am naa koo xam ne ni wallu ci na ma ci yoon wi muy jóge Sagat Louga ba Mbàkke Kajoor, ñu natt ko natt di ko def ko ay poté ciment. Kon kooku dañ ko ci jaajëfal baax a baax a baax. Di ko nag wax maanaam bu fekkee ne autorité yi nga xam ne ñoo dëkk ci diggante Sagata, keneen Louga, bu fekkee ne ñu ngi dégg lii nañ ci jàpp, jàppale nañ ci yoon woowu. Ndax tey ji nit ki bu fekkee ne tey ji day bay lépp di nekk ci mbay mooy maanaam transport dem ak dikk amu ko. Kon tey ji yaakaar naa bu fekkee ne amul fu mu mën a aw rek dana jafe-jafe dana judd foofu tey ji. Ndax tey ji am na marché bu fi nekk boo xam ne muy nekk bijéen jii. Kon tey ji yooyu yëpp am na ay jafe-jafe. Ndax tey ji wax dëgg yàlla boo ko seetee te maire yi fi nekk yëpp bëgg nañoo liggéey. Ku mel ne Thierno Diop wax dëgg yàlla mu ngi def kenn laaj kàttanam. Ndax fi mu doon tey ji dëkk yu bare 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 ndox dem na fa, leneen dem na fa. Kon tey ji ku mel noonu ak Moustapha Diop maire bu Louga. Kon tey ji ñoom ñëpp ñu ngi dëkk ci koñ bi tey ji bëgg a defar ndox ak Aminata Mbengue Ndiaye ñoom benn si la ñoom. Ñoom ñëpp dañu jàppale ci yoon wi, yoon wi am bu yoon.
Jërëjëf Cheikh Diop, ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628, ngeen jégal ma, 33 825 18 30. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waaw bro.
Balla Beye.
Aha, mbër.
Balla Beye, ah waaw, mbër, ziar naa leen waay.
Delloo ziar.
Waaw, mais dimanche arène nationale.
Waaw.
Il y avait une foule compacte. Te 2% ñoo ci takk ay masque. Stade bi mu fees yëpp 2% ñoo takk masque. Te ñu ngi ko parrainé woon Macky Sall ak les membres ñu te ministres yi ñëw fa seetaan ci làmb ji. Te yaakaar ne y a pas d'arrêt en compétence sans sanction. Kon loolu war na jël ay mesures de. Am déet, jërëjëf waay, merci.
Jërëjëf, jërëjëf Balla Beye 1. Ñu daal di jël keneen ci 33 825 18 30. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum Baye Ibrahima.
Aha, kooku?
Kii Cheikh Omar Ndiaye lañ ko wax, Medina Ndawen.
Cheikh Omar Ndiaye, Medina.
Ndawen.
Foofu mu?
Ndofane.
Baax na, aha, waaw. Acca bisimilah.
Waaw, ñun man li ma bëgg a wax rek mooy sama xalaat laa joxe rek.
Waaw.
Comme li jëm sama gox. 63 villages la commune de Kër Bakka.
Waaw.
Ñun mënuñu fexe ba am benn courant boo xamante ni mu nga foofu noonu, lu ko dagg Medina Ndawen jàpp Kër Mali Absa, Kër Mali Diaw. Jàpp ba Goba Kër Thiandiri, dëkk yooyu yëpp benn amul ci courant. Te ñun tamit dañoo bokk ci Sénégal, ndax ñun amuñ lu dul Sénégal, demuñ fenn. Li may wax itam ba tey mooy li ma ñor, même ndox ñun amuñ ko ndox. Ndox mu nit naan sax amu fa, ndax ñun ndox mi duñ am neen robinet, mais robinet yi xelli wuñ. Li ñuy xelli doyut. Damay wax gouvernement bi mu xam ne ñun tamit ci Sénégal lañ bokk, ndax ñi ko fal, àll bi ñoo ko fal. Te lépp lu muy defaree ci biir du ko def ci àll bi, ndax da koy def ci biir town bi rek, bàyyi àll bi. Ñun ci réew mi lañ bokk. Maa ngi tuub na di jégalu ñëpp, di leen balu àq, di leen baal àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Cheikh Oumar Ndiaye foofee ca Medina Ndawen ca Ndofane, foofee ca Saloum la daal di bokk. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay ci 33 825 18 30. Asalaamaaleykum. Allo. Aha, kooku de sama mbokku pël yi la. Aha, ñu daal di jël keneen ci 33 825 18 30, 33 825 18 30. Tey wax sa xalaat la, kenn tënku leen ci ponk, ku nekk wax xalaatam, may moroomam mu daal di wax li ci xalaatam ci 33 825 18 30.
Rekk xam li ci weet, wuy weet, wuy weet, wuy weet.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, sëñ bi Ndiaye.
Aha, kooku?
Alaaji Ñang Thiel.
Alaaji Ñang.
Thiel, Thiel.
Thiel fu mu ne?
Thiel, département Linguère.
Linguère, waaw.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu wér.
Delloo ziar.
Ah, ñun di yoon lañ manqué, yoon.
Yoon, waaw.
Ah, ñun di Jolof moom damaa yaakaar benn yoon moo fi traversé muy Linguère Matam, jeex na. Benn tali bu moo fi am. Waaw, fii nii fa wopp yaay rek ñoo fi dox. Buñ la gisee nga yëg ci wopp yaay, yow sa yaram bi day daw, te loolu yëpp manqué yoon rek moo ko waral.
Parce que mën nañoo bokk Sénégal, façon oto bu ne war na fay mën a daw, war na fay mën a ñëw, waaye fii wopp yaa rek. Moo fi am ay banc la ñuy gàll ci kaw nit ñi, toog ci jalu ci kaw, dara du leen baare. Loolu moom wax dëgg yàlla am ñu nekk ci kaw war nañ ciy jël ay matuwaay parce que ñu dimbali ci ay yoon. Bu ñu amoon yoon rek loolu yëpp dana saafaru. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal bu baax, yàlla na yàlla def jàmm, jërëjëf.
Jërëjëf Alaaji Ñang Thiel foofee ca Linguère, jafe-jafe yoon la daal di yëkki foofee. Ñu daal di jël keneen ci 33 825 18 30, 33 825 18 30. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi, noo tudd ak fooy woote?
Am naa ci mbégte lool, Adama Dieng laa tudd, Touba laa lay woowee.
Ah, damaa am ay gan yu bees tey de, moo tax.
Waaw, tey xam naa buntu bi ubbeeku la moo tax.
Tey moom dégg naa dëkk yoo xam ne.
Am na ci solo nag. Maa ngi lay nuyu baax di la ziare.
Delloo
di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow, ñaan sama kàddu fekk ñëpp ci jàmm. Di nuyu sama mbokk Kajoor yëpp nag, rawatina commune bu mel ne Ndaxaar, bu Ndand ak bu Ñaaxeen. Di nuyu waale sama xarit Moustapha Sylla. Birama, man de tey ci affaire bu sérieux ci laa bëgg a ñëw, di ci lancer un appel solennel sama xarit président Macky Sall, muy ci doomi Sénégal yi nga xamante ni dañu jaaroon ci gaal yi. Yàlla dogal ñenn ñi nekk fële ca waax yi mu nekk, xaw ma waaxee nu mu tudd, xaw ma cité nan la tudd ci Espagne. Waaye daal maa ngi ñaan président Macky Sall ak collaboration bi nga xamante ni Sénégal am na ko ak Espagne, ak gan gi nga xamante ni gan gu mag gi ñu am démb muy premier ministre Espagne ñëw gi ñu ñëw Sénégal, ñu fexe ba doomi Sénégal yi nekk foofu ñu ban la ñu indiwaat. Loolu daal moom maa ngi ko un message solennel la boo xamante ni dama koy lancer président Macky Sall, na négocier ba xale yi nekk foofa ñu bàyyi leen fa, teg leen ci condition yu baax, ñu nekk ci dëkk ba di liggéey. Waaye daal wax dëgg yàlla maa ngi koy ñaan bu xelam xalaat mukk xale yooyu ñu jël leen di leen indiwaat, ndax ci condition yu metti lañ jógee, jaar ci biir ndox mi, daw ay junni junni kilomètres pour mën a àgg foofu. Comme nag premier ministre Espagne ñëw na Sénégal ngan, maa ngi ñaan président Macky Sall mu négocier ak moom ba ñooña yàlla dogal ñu bàyyi leen ci biir dëkk ba ñu dugg. Bu loolu jàllee nag ma daaneel rek ci antilé bi ci Kajoor, di fàttali rek président Macky Sall Kajoor ak dëkk yi ñuy wax Dalax, Mbambataal, fan yee ci ginnaaw dañu ñëw nattal leen courant ànd ak monsieur le maire Aymérou Gningue. Ñu ngi leen di fàttali ndax bañ ko natteeg léegi yàgg na, mat na 2 weer ba ñett ba jàpp ñeenteel bu weer bi. Ñu ngi ñaan nag ñu tàmbali liggéey bi te yéegal ko alhamdulilah rabbil alamin. Jërëjëf Birama.
Jërëjëf Adama Dieng ca Touba. Ñu daal di jël keneen ci 33 825 18 30, 33 825 18 30. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ bi, noo tudd ak fooy woote?
Moom maa ngi woote Saloum.
Noo tudd?
Ibrahima Cissé.
Aha, yow la ñuy teewlu Ibrahima.
Dañ de dama sama woote dama doon ñaan, ñun courant lañ bëggoon.
Fan ci Saloum?
Dëkk bu ñuy wax Màkka Guy.
Ban commune la bokk?
Commune Médinatoul Salam. Région Kaffrine.
Waaw.
Dëkk bi de dëkk bu mag la, waaye courant daal mooy suñ problème ak yoon.
Yow la ñuy teewlu, waaw.
Bëggoon nañ ku ñu ci jàppale daal. Ak fajukaay, loolu yëpp suñ jafe-jafe la. Waaw.
Jërëjëf.
Loolu daal moo doon suñ jàmbat.
Jërëjëf Ibrahima Cissé foofee ca Kaffrine di mag